Yow moom sa anniversaire bi après maa ngi ñëw Tëngéej ñi fee rek foofu sama yaay. Tribune yéene kaay dafa ñëw.
Ndax fañ jëm a tax.
Ndax fa ñu jëm moo di manifester si fi miim réew. Dañu koy xoolaat de. Manifester ci miim réew ndax dañu koy autoriser am déet.
Ah waaye yéen tam da ngeen teel a manifester tamit, ñu defaguñ 3 mois, 6 mois ngeen bëgg a manifester.
Def nañ 6 mois kat, Mamadou.
Mais ñoom Mais ñoom li ñuy manifester, bu ñu ko manifester wul ba législative bi passé, amatul sens.
Te dañu dem ci ay élections.
Oui.
Ay élections yi normal lañ bëgg. Élections yi tamit bi moment bii rek nga mën a manifester.
Ñi léegi ñoom dañuy doog a ñëw, nee nañ léegi ngeen muñal leen yéen tamit.
Ñemee leen ah.
Waaw.
Ah, ñu muñu Kenn ñoo ngi reddition des comptes bi.
Ab diir.
Ñoo ngi liggéey ñu tamit bàyyi lañ ñeneen parti bi liggéey.
Waaw, ñoom dañu ñëw rek Commencé rëq ndigg.
Waaw ah.
Mënoon nañ may gars yi tamit ab diir. Yàlla baax na li ci kanam raw li gët. Rassemblement bi nga xam ne ñoom waa ATEL ñoo ko bëggoon amal démb sa place de la nation. Dañ leen ko tere. Ñoom waa ATEL nag nee na ñu neexul ba neex ne jaayi doole dëgg la ñu nekk ci mim réew.
Mais c'était quoi le prétexte?
Prétexte bi mi ngi nii, nee nañ prétexte bu ñàkk xorom la ñu wax ne moo tax ñu tere leen li nga xam ne moom moo di manifestation. Prétexte bi moo di proximité bi am ci couloir bus bi bu BRT, seen diggante ak bus couloir BRT.
Ah, tey nañu doog a sàmm BRT.
Waaw, tey lañ koy doog a kii.
BRT mi ñu doon kii
Waaw, ma ne tey nañ ko doon toog.
Couloir BRT bi xëy na dañuy foog ne nit ñi bu ñu baree.
Waaw, non.
Moom la.
Xam naa dañuy foog ne bu nit ñi baree donc bus BRT bi yoon bi gars yi dañ fay ne.
Est-ce que fooguñu ne nañu doon def ñoom?
Waaw.
Noonu la gars yi bu ñu wootee manifestation di def.
Waaw.
Xëy na moo tax ñuy sàmm BRT bi moom.
Waaye léegi li Mais li jaaxal ñëpp moo di am na beneen manifestation bu ñu fa autorisé tere seen bos.
Xam naa nag.
Xanaa ñi ñoom couloir BRT bi ñoom concerné wu leen wala ñetti nit la ñoo doon manifester.
Ah, ban manifestation la boobu?
Am na ñeneen, mi ngi nii. Pourtant une autre manifestation est autorisée sur les mêmes lieux.
Bii lañ bëggul.
Ah, donc boobu lañ bëggul, waa ATEL la ñu bëggul.
Waaw.
Le même prétexte qui avait été servi aux marchands ambulants.
Marchand ambulant.
Oui.
Waaw.
Waaw.
Waaw, benn.
Mais tamit.
Am na ñuy évoqué même l'affaire Cheikh Oumar Diagne avec Massalikul Jinaan.
Oui, qui voulait aussi manifester.
Donc mi ngi noonu daal.
En tout cas mi ngi noonu.
Mais à force, hein, l'interdiction, l'interdit attire. Ce qu'ils oublient, c'est que l'interdit attire, hein. Vous avez.
Non, am na keroog benn journal français bu ko évoqué ne Sénégal xeetoo ko ak dictature xeet yi quoi.
Ah, baax na.
Di évoqué ne mën na Sénégal dafa mel ni dictature la léegi.
Germe yaa ngi fi daal.
Ah.
Dafa mel ni germe yaa ngi fi de.
Germe yaa ngi fi.
Mi ngi xeeñ daal wala xeeñagul.
Waaw, Germe yaa ngi fi.
Ah. Nañu dimbali rek.
Germe yaa ngi fi. Waaw.
Ñun taluñu ko. Ñun dañoo jëm mag. Ay xale mag lañu. Tribune yéene kaay bi. En tout cas prétexte bi ñu joxe moo di wax fa dëgg. Nee na leen mënu leen manifester ndax couloir BRT bi di ngeen koy jege. Te am na beneen manifestation bu fa am. Babacar Mbaye Ngaraaf borom nay leer. Nee na dafa bëgg mu leer coowal ASER bi.
Nañ.
Dafa bëgg mu leer coowal ONAS gi.
Nañ.
Nee na la reddition des comptes ne doit pas occulter la protection des comptes.
Des comptes, waaw.
Oui.
Babacar Mbaye Ngaraaf mooy wax de.
91 milliards de daa bëri.
Ah.
91 milliards de daa bëri.
Waaw, 36 milliards yoo xam ne jot na dugg en attendant.
36 milliards dugg.
En attendant.
Te kenn xamul.
Tooguwaay bu baax la de. Ah. Ana Jean Michel Sène moom.
Waaw.
Njiital ASER.
Mi ngi fi de football.
Waa docteur Cheikh Dieng.
Cheikh Tidiane Dièye mi moom bu bu ministre moom waxagul.
Il a rejoint le Pastef, hein.
Il a.
Il rejoint le Pastef pour les législatives. Est-ce que c'est vrai?
Il était déjà avec le Pastef.
Kan ci?
Avec le Pastef.
Le docteur Cheikh Dieng.
Oui.
C'est un allié de la
Ah, moom mi ngi woon kii coalition Diomaye.
Kay ci biir la nekk di xeex ci biir xeexam.
Ah d'accord. Moi, je voulais comprendre.
Mi ngi nii moom nee na nay leer de coow li moom ngalawaay bu mu fi yem jamono joojee bëgg nañ mu leer nag lan moo sabab ñu convoqué sunu naataangoo bi di Kader bu Sen TV, Kader Dia dañu ko convoqué lundi sa cybercriminalité.
Léegi lan lañ koy doy moom?
Ah.
Am na ku wax au cybercriminalité. On dit quoi, Simon? On dit au cybercriminalité ou à la cybercriminalité?
Normalement, c'est féminin.
La cyber.
C'est à la cybercriminalité. Bon, voilà, à la cybercriminalité.
Ah, jox nga ko cours bi.
Ah.
Nekk jëlal note. Kooku noonu nekk jëlal note. Très bien. Li nga xam ne moom mooy législative bi, en tout cas ñoom artisans yi si miim réew ñëpp xam nañ ne secteur la bu nga xam ne nii secteur bu am doole la.
Waaw.
Ab réew bu doxee, ñoom artisans yi dañ ciy dugal, dañ ciy bay seen waar.
Ñu ko téye.
Nee nañu nag législative yi faw ñu am ku leen représenter sa assemblée nationale. Le grand rassemblement des artisans du Sénégal. En tout cas nee nañu joxe caution la rek mën nañu ko, génne nañu 15 millions teg ci table, dugal nañu seen caution.
Ils ont raison, hein.
Fu mu nekk nii déposé nañu seen caution, ña nga ca wàccaay la ngir mën a bokk ci législative yi. Bamba Sow moom moo leen jiite. Waaw, Bamba moo ma defaral nii.
Ah, Bamba Sow design.
Bamba Sow design.
Ah oui, tu viens de dire.
Bamba Sow design.
Ah bah oui.
Bamba Sow design moom moo jiite grand rassemblement des artisans du Sénégal. Ñu ngi fépp nag ci Sénégal ak sa biti réew, 14 régions yëpp ña nga fa. Ñoom artisans yi nag nee nañu que fu mu nekk nii yow moom xamuñu, mais il faut nga dem Assemblée nationale. Ndax nag ñoom seen jàmbat moom moo ci man dara, moom Bamba Sow design.
Am na lu ñu digge woon ak ñoom, lu bëri defuñu ko.
Te defuñu ko.
Ci commande publique bi déjà depuis nguuru Macky Sall. Def naa 15% commande publique bi au moins dañu leen ko waroon jox. Waaw.
En tout cas mi ngi ci. Donc moom seen njiit Bamba Sow mi nga xam ne maa ngi koy gis nga photo bi, moom bi ñu koy jox prix ràññee, maanaam artisan bi gën a ràññeeku ci at mi. Loolu defe naa 2023 la woon. 2021 moom moo représenté woon Sénégal sa Dubaï. Demoon na sa Russie représenté Sénégal également. JO 2024 yi rek demoon na représenté Sénégal. En tout cas ku crédible la moom Bamba Sow design ci domaine bi mu nekk.
Macha Allah.
Génn na 15 millions teg ci table ji ne rassemblement, grand rassemblement des artisans du Sénégal.
Bëgg naa dem assemblée.
Assemblée nationale rek. Très bien.
Kenn du ko bañ.
Am nañ fa place.
Kenn du ko bañ, am na fa place.
Voilà, Il a du mérite parce qu'il a réalisé quelque chose pour son pays. Mais il y a des gens comme moi là, on est insignifiant. Lu wax rek lañ mën.
Mbaadu.
Ak kii rajo.
Ah waaw, ak tey rajo. Waaye nan nañ dañuy dem Assemblée nationale. Ñun tamit.
Ak way.
Ak way, waaw, ak way.
Mi ngi Sud Quotidien daal dinay ñëw ci participation ci législative bi. Dafa am ñoo xam ne nag ah magi démb yaa lañu. Léegi xam nañu ne ñoom léegi magi démb yaa lañu. Dañu bàyyi xale yi tey dem.
Mbiisu mburu.
Ni ñu confectionné mu ne.
Mbiisu mburu.
Miisu mburu.
Mbiisu mburu, waaw.
2 dërëm.
Waaw.
Ax ban way waali nu mu ko way woon.
Miisu mburu 2 dërëm.
Waaw, mooy kii magi démb ya.
Mooy magu démb.
Jamono 10 10 15.
15 10 15 10 15 10 15 10 lañ fekkee ñun.
Waaw, 15 10.
15 10 man fekkee
Yooyu magi démb ya la.
Yow magi démb yi nga bokkoon.
15 10. Non, du moom kii yàggul lool, loolu démb la rek.
Potu meew. Biñ koy jaay xamu ñaata.
5 dërëm.
5 dërëm.
Fekkee nga ko, Thierno.
Non, loolu fekkee wuñ ko, déedéet.
Les gens d'avant, waaw, moom la Wally Ballago Seck way.
Man 87 lay fàttaliku. 85 francs bi mu koy jar. Waaw, ay 85 côté yooyu laa fàttali.
Mamadou, yow ban kii nga.
Déet.
Ci de man sax man maa gën a jige magi démb ya ko moom.
Que moom.
Ko moom. Moom kii 2.0 la de.
Américain la nag.
2.0 la kii yàggul. Aminata Mbengue Ndiaye ca magi démb ya. Alioune Ndoye sa magi démb ya. Serigne Mbaye Thiam ca magi démb ya. Aly Ngouille Ndiaye moom nag pourtant mënagul nekk magi wala bu sa magi démb ya la rek.
Non, du mag yooyu de.
Démb ya la.
Ca magi démb ya.
Non, du mag yooyu.
Non, du mag yooyu.
Aly Ngouille Ndiaye ca magu démb ya la kay.
Ah eh.
Du mag yooyu de.
Aly Ngouille Ndiaye.
Ndax xanaa sa
Non, Aly Ngouille du mag.
Aly Ngouille Ndiaye mën na nekk sa magi démb.
Magu démb 50 ans boo ko amee ca
Sa magi démb ya nga.
Eh, 50 ans non.
Non.
Mamadou.
En tout cas ñoom boole nañ seen bopp bokk ci magi démb ya. Nee nañu seen liste yi ñu confectionné ñoom bokkuñu. Donc xanaa dañuy jox ndaw ñi seen chance ngir ñu teew sa Assemblée nationale. Ñoom daal en tout cas mi ngi nii, Aminata Mbengue Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Serigne Mbaye Thiam, en tout cas bokkuñu de. Nee nañ nag ñàkkum xëy mi ci réew mi.
Aminata Mbengue Ndiaye wax ji mooy daa war a bàyyi parti bi.
Ah.
Tuuti dëgg tamit.
Langaamu na de.
Jamono ji c'est l'ère des jeunes. Jeunesse bi
Ndaw ñi du sang neuf. Le Peuple quotidien ne chiffres yi wax fa dëgg neex, ñàkkum xëy mi ak njëkk yi yokk yi. Le Peuple quotidien nee na jàmbat la ci miim réew de. At mu jot wala sax weer wu jot dañuy foog ne day wàññeeku waaye dara. Direct News ñëw ci génn ba nga xam ne Ousmane Sonko, maanaam gouvernement bi, jot na ko def ngir nag dikkaat ci wàllum koom. Nee nañu nag bu fekkee dañuy wër ñi nga xam ne ñoom ñoo waral njombe la Ousmane Sonko wax, maanaam ña doon falsifié ci nguur gi bees, nguur gi passé te Ousmane Sonko wax leen, nee na mënuñu see génne ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diba, nekk ministre nii de l'économie, ak Oulimata Sarr ba nga xam ne moom moo nekkoon lan, Oulimata Sarr.
Économie.
Moo nekkoon économie.
Moo nekkoon économie.
Économie oui.
Oui.
Waaye nee na ñaar ñii, est-ce que Ousmane Sonko mën na leen a génne ci li mu wax moom?
C'est-à-dire que Oulimata Sarr moom mooy sëru ki yore tey ministre de l'économie, Abdourahmane Sarr mooy sëram.
Dëgg la.
Moom mooy sëram.
Léegi nee na est-ce que mën nañ leen génne ci bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañ doon falsifié?
Waaw, en tout cas daal li ma ci xam mooy moom démb maa la koy wax, xam nga Mambay. Am na benn journal bu ministère des finances di génn, ñu tuddee ko Ecofinance. Ñu seq waxtaan ak Cheikh Diba ci janvier 2024. Waaw, léegi Cheikh Diba nee na kii, nee na leen bi ñu ko laajee di kii nu mu tuddati, direction de la nu mu tuddati, programmation budgétaire. La mooy liggéeyam, moom li mu wax leer na daal.
Mu ne lan?
Nee na mooy veiller à la conformité des documents budgétaires de l'État ainsi que des autres organismes publics avec les principes et normes admis en matière de gestion axée sur les résultats. Déggoo ma de. Conformité des documents yi moom moo koy veiller.
Ndax loolu mën nga ci gën responsable dem dina ma jaaxal, parce que moom mooy xool ndax document yi valable la wala valable kay.
Très bien.
Waaw.
Dina leer kon. Birahim Seck neen ne faw mu leer nag, mais nag moom mënagul commenter, ndax nag faw ñu xam ndax donc chiffres yi nga xam ne moom Ousmane Sonko jot na ko avancé ci point de presse am boobee, ndax bàyyi na xel ci wàllum certification bu audit général. Pourquoi le PM Ousmane Sonko s'est empressé de livrer ces chiffres avant même la certification de l'audit général?
Waaw.
Ndax nag ñoom ci boppam, il faut ñooñu jot kayit bi, xool ko ba noppi doog ko mën a jébal. Diir bi ñaata la?
Ah, 3 mois.
3 mois.
Xool ko.
Kon ce qui veut dire que kon loolu amu ci. Bu sukkandikoo ci Birahim Seck.
Waaw, dafa mel ni Li mu wax mooy amu ci.
Mais wax ji lii ci coowal kopparum Sénégal gii. Mais normalement Bassirou Diomaye Faye daa war a wàcce Cheikh Diba.
Oui.
Wàcce Maguette Niang mi nga xam ne mooy magu Pape Alé Niang, nekk directeur général du budget. Wàcce Oulimata Sarr mi nekkoon ministre des kii de l'économie, te tey moom moo nekk kii na tuuti.
Mais am na
Affaire IG kii ITIE.
ITIE.
ITIE moom Oui, des industries extractives.
Initiative pour la transparence dans les
Moom moo koy gérer.
Mu ngoog. Waaye nag kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko jëm ci bor bi, premier ministre, première conséquence tàmbali naa am ci li nga xam ne moom mooy marché financier. Ndax nag wax fa dëgg neex Yàlla, kàddu yo mu yëkkati daal, xel tàmbali na sa tey ci signature bu Sénégal. Jamono joojee ministre bi ñu dénk wàllum finance mu ngay jéem a setal li nga xam ne wala sax implication de Cheikh Diba dans les irrégularités financières de l'ancien régime. Le ministère des Finances lave donc à grand eau son patron. Ñoom génn nañu daal di nag xam ne lu nañ leen ca kaccet, nañ ci kaccet seen ab ministre. En tout cas loolu la ñu wax. Bougane Gueye Dany daal dinay dikk ci li nga xam ne moom mooy kàddu yooyu nga xam ne jot nañu ko yëkkati. Mu ngay sàkku moom Bougane Gueye Dany démission wu du grand argentier de l'État, mooy li ngeen doon wax sànq.
Cheikh Diba.
Cheikh Diba na tekki ndombal tànkam, ndax tuuma yi yëpp bu fekkee moom ca boppam ba ñuy def njombel yi ma nga fa woon, mënul ñàkk bañ a xam ne njombelaa nga fa. Kon ani lu tax ñu toog ba heure bii di wax ne kon njombelaa nga fa, ba pare bëgg ñoo gëmal ne moom Cheikh Diba yoonam nekku si. Nee na loolu rek war naa mën a tax ñu tekki ndombal tànk ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diba.
Mais Cheikh Tidiane Dièye ngi fi ba tey.
Ah kay, ndax lan?
Mais
Ak coowal kii.
En fait, on n'a pas ak coowlu.
Mais Mame Su condition bi ne li fekkee ne lu Ousmane Sonko di wax dëgg la.
ASER bi.
Bu fekkee ni Mais premier ministre moo wax, c'est une voie autorisée.
Waaw, bu dee dëgg la, parce que moo ñu waxoon Non, moo ñu waxoon 46 milliards yi.
Waaw.
Yi ñu versé woon ci compte ci 94 milliards yi ba tey gisaguñu ko.
Loolu de dëgg la.
Yàgg nañoo wax ci pétrole bi. Bu ñu ko vérifié du méngoo ak dëgg.
Loolu de dëgg la.
Liste bi yàgg na, xam nga. Bëri na lu bëri ñu ngi mën a si moo tax daal nañ ci def ndànk. Waaw.
En tout cas ilimaanu jëwriñ, bu ñu jëlee casquette ilimaanu jëwriñ, c'est une voie autorisée. Laata muy wax, c'est sûr que ne toute son équipe vérifié nañ ko, xool ko, jaar na fi mu war a jaar bañ nekk chiffres yi mooy li wóor.
Ba entériné ko.
Loolu la teg suñu loxo moom Ousmane Sonko.
Te lii nii, ah, Sénégal.
Donc ñii war a tontu nañu tontu, ñoom it nañ teg suñu loxo dara.
Waaw, dañoo war a tontu Dañoo war a tontu.
Moom Ousmane Sonko teg na suñu loxo dara.
Waaw.
Te moom mooy premier ministre.
Ñoom itam nañ tontu.
Waaw.
Ay kàddoom daanaka ñun dañuy jàpp ne mooy kàddu yu wóor la.
Yu wóor. Ah oui.
Donc ñii nga xam ne ñoom.
Mais Mame Mbaye, dafa am sew sew politique bu ci am. Xam nga ñii dañoo falu, ñu leen di xaar ci projet, mu mel ni amuñu projet, amuñu solution. Léegi est-ce que du werante bii la ñu bëgg ñoom? Ñu nekk fii am sa am Jóob am Njaay. Bu ko defee ñu fàtte seen i tële ci lépp lu bëri bëri. Seen incompétence notoire, notable, notifié, notarié bi.
Mais il y a l'opinion
Xamoon naa ne fa la jëm.
Parce que loolu tam piège la ah.
Mais il y a l'opinion internationale et là on engage la signature du Sénégal.
Ah, Amadou Ba bu defee wala Moustapha Ba dootul ay wax, da nga leen dem nga def yoon dal seen kaw. Bu voyez bu ñu tontoo après, ban valeur juridique la am seen tontu?
Aussi.
Affaire yi def seen kii nii non.
Très bien, mu ngoog. Waaye nag kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko, andi naat jiixi jàq de, en tout cas si suñu signature um réew. Ndax nag est-ce que fu ñu def signature dañ leen lebal? Wóorul. Mor Gassama, économiste, nee na ces faux chiffres pourraient semer le doute des marchés. Ndax nag investisseurs yi, wax fa dëgg neex Yàlla, est-ce que dinañ nangooti ñëw ci Sénégal?
Léegi nan lañ justifier absence su kii Cheikh Diba?
Aneen dafa demoon voyage.
Loolu du wax.
Loolu du wax.
Nee nañ daa demoon Président.
Daa demoon voyage kay. Nañ ko nangul voyage am rek, comme loolu lañ bëgg.
Mais pourquoi ñu bàyyi ba mu dem voyage ñuy doog a amal li ni mel te mu nekkoon ci réew mi boobaak léegi?
Waaw, ñu koy doog a Waaw.
Ñoom dafa dem voyage lañ teg suñu loxo. Te li nga xam ne lañ fi doon waxtaanee moom mooy la personne bi nga xam ne moom moo war a njëkk teew. Wàllum koom.
Dafa mel ni bu ma bëggul teew rek ne Simon yóbbu ma.
Ba pare la moo waroon tax mu la moo war a tax mu nekk la personne bi nga xam ne moo war a njëkk teew.
Que je monte dans la
Moom li ñu fay waxtaan moom dafa fekk démb fekk tey.
Waaw.
C'est ça en fait.
Te fekkewul rek yem ca. Dafa nekkoon acteur démb.
Nekk acteur.
Tey mu nekk acteur principal tey.
Mooy mbax ne kenn du ko natt ci ëkk te bopp na jonn.
Waaw. Koo xam ne moom démb ma nga woon ci biir. Tey moom moo ni mu ngi ci biir.
Ci biir.
Waa léegi yow ngay wax ci loolu, moom dafa war a teew.
Waaw.
Moom bu nekkoon même bu doon dem sax, dañu waroon bàyyi ba mu ñëw ñu doog a def point de presse.
Oui, c'est ce que Est-ce que c'est pas un prétexte, ce voyage-là, pour couvrir?
Jàpp beneen date ba muy
Moo tax ma ne sànq defal ndànk ci ñii seeni wax.
Waaye nag gannaaw Lat Diop de, fu mu nekk nii Mame Mbaye Niang woolu nañ ko. Moussa Bocar Thiam convoqué nañ ko. Sama turandoo ji mi ngi moom dañ ko woolu. Moussa Bocar Thiam convoqué nañu ko.
Mais yow Balaa ngay dem Libération moom, li mu wax ci seen o moom.
Ana Libération?
Seen o mooy, mais c'est extrêmement grave.
Ah, ñoom it système de facturation bi.
Waaw.
Mi ngi nii de, ñu ngi koy jéem a faram-fàcce de, kenn xamul lu mu demee noonu. Compteur loon baylaan.
Est-ce que xam nga facture ndox yi daa jékki-jékki rek yokk?
Waaw, fu nekk nii de.
Daa yaa ngay yuuxu.
Ñu doon am 2000, 3000, ña nga 50 000.
Waaw.
Inflation.
Non, mais ndox mi dafa yokk d'une manière boo xam
facture 50 000.
Non, dama ne la ñu doon am 3000, 2000, 50 000 la ñuy fay léegi ndox. Mais lii nga xam ne Libération wax na ko, mais lu mat a leeral la ci boppam. Et dégg nga mu ne commissaire au compte bi bañoon na, émettroon na ay réserve par rapport ak surfacturation. Cela veut dire que kon ci wàllum surfacturation bi ci boppam am na ci loo xam ne jaaru du yoon. Kon mbirum sàcc xaalisu askan wi ak sàcc askan wi ci boppam, loolu la ñuy def.
Ah, ñun askan wi wax fa dëgg, lu ñëw suñu kaw lay tegu nag.
Waaw.
Sonn nañu de. Buñ ko waxee sonn nañu. Ñu bañ koo wax sonn nañu. Nañu waxante dëgg. Cher na de, metti na trop. Kon Asma, kon mën naa bokk ci week-end bi fu mu nekk nii, da nga may libéré.
Ah, bokkal ci week-end bi.
Bàyyi libéré ma rek.
Ñu ma libéré nga yóbbaale ma rek.
Ah.
Mbirum